Question bi nga wax bi dinaa si sawar a tontu, parce que tey dañoo bëggoon tey reboiser centre 2 te commencé nañ ko à travers tamit si différents quartiers yëpp, commencement première phase bi. Bon, lu ñu taxawoon jóg mooy maanaam mooy lan, depuis 2013 goudron yi am fi, tali goudron yi am fi ba léegi si tali yi fii nii garab yi dañ ko daggoon depuis 2013. Léegi nag si lancé boobu la ñuy toog ñun ñëpp à travers les différentes associations fi nekk, Manko, Jamono, Aslem, Walidane ak Salam, ñu toog ñu ne lépp pourquoi pas dañu reboiser centre 2 bi. Mais première phase moo nekk ni commencé na avec 50 garab yi nga xamante ne arbre fruitière la, ay manguier dañu commencé. Mais des na trois phases yi nga xamante ne dañ koy eggal incha allah.
Ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Di la wax tey jii initiative bañ koy soog a commencé, démarches yi ñu si doon def ak yeneen différentes quartiers yi ak yeneen différentes ASC yooyu noonu, nu mu meloon?
Waaw, xam nga tout début est difficile quoi, tubaab loolu la wax. Parce que ñun depuis ñu yëkkati initiative ba léegi lu nekk dégg nañ ko, wax nañu ñi xam nga Vélingara culture bu ñu am bi li ay dóor la, lii du dem, mais ñun ñëpp xool ñu loolu noonu, gëm lu ñuy gëm, xam fu ñu jëm, am suñuy conviction ak suñu engagement. Moo waral tey ñu egsi fii nii tey, parce que tey yombuloon nag, yombuloon quoi, parce que xoolee tamit garab yi nii ay cotisation la ak yenn partenaires yu si jàpp, moo waraloon tey ñu commencé tey début bii nii, loolu woon quoi.
Ñu lay laajte tamit ban apport la si homme politiciens yi nga xam ne ni si autorité compétente yi moom lañ si def ñoom tamit, ak nan lañ doxalee ba am tey ji arbre fruitière yi ak yii nii ak mooy baar yeeg yooyu noonu.
Waaw, bon, si mbirum matériel yi moom, waa am na benn partenaire conseil départemental, président conseil départemental muy président Ibrahima Diawara Bari, jàpp na si bu baax. Parce que soo xoolee tey 95 % yi nga xamante ne mbirum grillage ak mbirum fer jàpp na si bu baax, moo def na participation. Waaw, c'est le seul partenaire pour l'instant d'abord bu si jàpp si partenaire si collectivité territoriale yi, loolu demee.
Looy wax yeneen autorité compétente yi?
Waaw, ñu ngi ñaaxaat ba léegi mairie Vélingara ak feneen ak feneen ak World Vision ak Sodefitex dañuy jàppalewaat li nga xamante ne dañuy eggale suñu projet bi, parce que projet bi du projet Thierno Moussa, du projet Mame Kari, du projet kenn, projet ñëpp la. Parce que soo xoolee tey depuis 9 heures ba léegi, 8 heures sax laa lay wax, ñu ngi reboiser buntu kër par buntu kër, te ay arbre fruitier la ñu fay def. Ñu ngi ñaaxaat ba léegi waa mairie Vélingara ñu jàppale ñi nga xamante ne dañuy eggale suñu job bii nii si kattanu Yàlla incha allah quoi.
Yaakaar naa ne seen lii kenn ku ne koo xamee ne nekk na ci dëkk bi war na koo rafetlu, war naa jóg taxaw ci jàppale leen. Jàppale bi nag yéen ba ngeen defee ba wuti garab yi, wut lu koy aar ba jëmbat ko ba noppi, rafet na fi ngeen ko def. Bu ñu demee gis na ne toog na ay fan tawul, comme Yàlla def na ñun Vélingara am nañ beneen ndimbal. Ndimbal gi mooy kër goo ci dugg boo xoolee teen a nga fa. Kon yaakaar naa ne siwo ndox bi ngay root wala ñaari siwo ndox yi ngay root di ko sotti ci garab gi, kooku yaakaar naa ne yéen ñi mouvement mi def lii waruñu leen a xaar ci loolu. Kon nit ñi ngeen di dimbale, te lii dafay bokk liy débloqué ab commune, ndax lii mooy tax commune bi garab moom wax nañ ne fu mu nekk ndox day ñëw. Boo gisee taw bi di yéex léeg-léeg ñu bëri ne nañ àll bi ñu dagg la. Boo xoolee Vélingara fu mu masaa jot mi ngi taw, waaye léegi dem na léegi ba juillet, dematu sax juin, juillet lay tàmbalee nga ma ne nawet baa ngi ñëw. Kon lii bu ñu ko defee muy garab yi ay meññin wala garab goo xam ne ker la, kon rafet na population bi jàppale leen ci, ndax demoo leen def ko ci benn benn ville boo xamee ne dañ fay toog, da ngeen a topp mbedd dëkk bi di ko defar, te fi ngeen koy def ci buntu kër lay nekk. Kon damaa jàpp ne borom kër ga war naa jël ay matuwaayam taxaw ni ngeen ko defaree, muy saytu garab gi di ko toppatoo. Léeg-léeg mu toog ba mu yàgg, bu xoolee ne comme fii léeg-léeg mu jékki-jékki toog ay fan du taw, mu ciy sotti ndox. Bu ñu nawet ba nawet bi jeex tam, rafet na bis bu set siwo ndox bi muy génne mu ne sama doom génnal ñaari siwo ndox sotti ci garab gi, lan lay wàññi? Du moom lay jëriñ, ndax garab gi da ngaa jóge sa kër ne sama garab loolu maa koy lekk wala maa ci ñëw di noppalu, déedéet, du yéen mouvement bi yéen a koy jëriñu. Comme ñun ñoo koy jëriñu nag, nañ taxaw dimbale leen soqali dëkk bi. Soqali dëkk bi nag mooy jàppale maire de la commune, jàppale conseil départemental ci taxawaay bi ñuy taxaw ci dëkk bi. Loolu mooy li nga xamee ne yaakaar naa ne buñ ko defee rek dëkk bi dana débloqué, dana dem ba bokk ci dëkk yi ñuy tudd. Te Vélingara dañ koo xeeb, te Vélingara fi ne nii Mbuur la tollool, Mbuur la tollool. Am naa yaakaar ne bu ñu taxawee ñun jeunes yi Jàppale maire bi, jàppale conseil départemental, dëkk bi dana débloqué. Dëkk nag bu débloqué, zone yee ko débloqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen. Ba ñëpp xam ne yéen lii yéen a ko taxawal Vélingara. Ngeen dem nag ba ndax àddina day dox, ngeen dox a dox dox ba bokk ñiy jëriñ dëkk bi. Te Yàlla mën na ko nag, Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Rasulullah, daraja Alquranu karim.
Ngi taxaw ak Seydi Serif Ousmane Aïdara, qui est le chargé du suivi du mouvement Centre Vert. Tey jii di laaj Serif mouvement bi nu mu taxawee ak tey jii initiative yi nga xam ne nii mouvement bi moom la bëgg a atteindre, ak ban mbégte ak ban yëg-yëg la am tey jii si journée de reboisement bii nii tey jii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan lool ci taxawal mouvement bi, di bokk aussi ci membre fondateur mouvement bi, bokk ci aussi ci ñi ko initié ci diggante ñun ak jeunesse bi. Donc dañoo xalaatoon def benn mouvement, mais mouvement boo xam ne day nekk mouvement bu apolitique, mouvement boo xam ne aussi day yëngu ci wàllu développement. Léegi nag boo développement nag bu ñu koy wax, ci jëmbat ay garab la ñu war a mën a tàmbale, aussi defaraat suñu environnement, mën a tout le temps di set setal suñu quartier bi, di ko defar. Loolu moo nekkoon suñu yéene ci mouvement bi. Sant nañ Yàlla bu baax a baax nag, sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax gis ngeen, dégg ngeen léegi léegi intervention imam sa Xaadim Lo. Dañoo ñëw ba buntu këram dafa jëmbat benn garab. Dégg ngeen intervention yi mu def, rafetlu ko. Léegi nag ñun ñu ñaan Yàlla ñuy bokk tiyaabo yi, ñëpp ñu bokk tiyaabo yi, Yàlla barkeel ko. Te aussi may wax aussi li ma fi gis aussi, dama ci kontaan loolu, day na sama dal na sama xel, parce que toute la jeunesse est là, ñëpp a ngi fi, Croix-Rouge ak yenn parti yëpp ñëw nañ wuyu si ñu pour ñu jëmbat garab yi. Te aussi defaroon nañ aussi ay gabions yu baax. Donc nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla defar barkeel garab yi rek, incha Allahu taala.
Waaw, jërëjëf Serif Ousmane, le président du chargé de commission suivi. Tey jii garab yi suñ ko taxawalee nii si bunt kër yi, est-ce que wax ngeen borom kër yi nan ban toppatoo la ñu war a am dëgg-dëgg si garab yi pour ñu mën a meññ bu baax a baax?
C'est vrai, loolu dem dëgg. Garab yi wax nañ ak borom kër yi ni ñu war a def ba garab yi taxaw ak yooyu noonu. Mais aussi autant su loolu jàllee, ñun on a un comité, am nañ benn comité de chargé du suivi, comité bi nga xam ne moo chargé wu ci wàllu suivi. Comité bi nag dina war wër garab yi, topp leen, topp garab yi chaque fois, nañ leen greffé, nañ leen arrosé. Borom kër yi ñoom ñooy chargé wu ci wàllu arrosé bi, parce que xam nga tey bu garab gi dee wala yooyu, comité suivi day signalé waat mouvement bi, mouvement bi ñëwaat xoolaat ba xam dina mën a defar garab ba keroog ñuy am garab yu baax ci koñ bi.
Est-ce que tey jii comité suivi bi tamit, est-ce que tey jii li nga xam ne ni moom la ñu bëgg a atteindre mooy objectif bi, mooy reboiser centre deux yëpp, loolu si durée ban durée lañ ko mën a xayma pour mën a reboiser centre deux yëpp, wala day jàll tamit ba dem Vélingara une ville verte tamit?
Effectivement, dafa projet bi, projet Vélingara ville verte la sax daanaka soo xoolee, maanaam du quartier bii rek, du centre bi lañu yéene. Waaye xam nga nag nit ki moom booy nettoyer, da ngay nettoyer d'abord sa buntu kër bala ngaa dem ci benn nettoyer ci benn quartier. Mënuñu xëy xëy rek dem Fulbe wala Cànkan dem di ko fa def, fekk defuñu ko, alors que defuñu ko fii. Te aussi ñu ñaax suñu yeneen mbokk jeunes yi nekk ci yenn quartier yi, Yàlla mën na leen dimbale. Li ñuy def nii, peut-être que réseaux sociaux yaa ngi fi, bu feeñee ñoom ku ci nekk ci ñoom mën nañu am idée yu mel nii, ñu defaat ko comme ça. Léegi on se retrouve avec un Vélingara vert, alhamdulilah rabbil alamin.
Professeur histoire au lycée de Chérif Samsidine Aïdara de Vélingara, nga xam ne moom tamit dafa bokk, moom mooy président des comité sage, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy conseiller mouvement bi pour mu mën a jëm kanam. Di wax maam Cheikh, tey ban mbégte ak ban yëg-yëg la am tey jii ci première phase journée de reboisement centre vert?
Waaw, di kontaan ci mouvement bi rek, parce que tey buñ ne centre vert tàmbaliwaay la rek, mais Vélingara yëpp moo ñu ñor. Man defuma lu dul rafetlu initiative bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko jël, ŋànk ko, dox jéego yëpp, def ci seen yitte yëpp, seen doole, seen alal, seen lépp. Macha Allah, c'est la première fois bi ma juddoo Vélingara ba léegi may assister reboisement man bu mel nii. C'est la première fois. Aujourd'hui j'ai 44 ans, donc du lu ndaw. Donc di leen ñaanal, di leen accompagner, di pare aussi pour conseiller leen, orienter leen ci lépp ba nga xamante ne Vélingara yëpp, commune bi yëpp la ñuy dajal. Buñ ci paree sax, bu xëjee, bu jaree, bu ñu moyens yi permettre ñu dugg ci département bi def ko tamit, parce que garab dafa am solo. Day tax taw bi ñëw, day tax ñu mucc ci sécheresse, day tax ñu mucc ci aridité yu bëre, phénomène yu bëre yoo xamante ne daal xew na ci jamono muy laal environnement bi, dañ ciy muccal. Kon donc di leen sant, di leen gërëm bu baax, di leen encourager également ci initiative yu mel nii. Wane ngeen ne tey am na yeneen jëmukaay yu jeunesse bi mën a am Lu dul nekk di xiiroo di ŋaayoo. Vélingara ñoo ko bokk, ku nekk dafa war a béy sa waar nu mu gën a rafetee. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di rafetlu kàddu yi baax a baax, professeur. Di wax tamit lan ngay ñaax jeunesse quartier, yeneen quartier yi ak jeunesse surtout plus précisément jeunesse Vélingara, si nga xam ne initiative bi nga xam ne jeune quartier Centre 2 ñoom ñoo ko jël initier ko, muy première chose boo xamante ni kenn defu ko si benn jeunesse quartier. Di la wax lan ngay ñaax yeneen jeunesse yi.
Waaw, béy say weewu say woomu tànk wala béy say weewu tànk, wolof moo ko wax. Kon jeune Centre 2 bu ñu tàmbalee lii, je crois que exemple la war a doon. Du ndamu, du dara. Loo gis rek, wàññi boo gis benn lay commencé. Mais comme commencé nañ ko fii, damay ñaan yeneen jeunesse quartier yi ñoom tam ñu jóg créer mouvement yu mel nii, def ko seen i gox. Parce que tey bu ñu sañoon tey mouvement Centre Vert bi day dem defi ko fu ne, mais comme genn jëmm lañ rek te mënuñ ne fépp, nañu yeneen ndaw ñi tam dimbale ñu, ñu commencé ko foofu. Bu ko defee ñun ñu ñëw accompagner leen. Ñu loolu lañ leen di ñaan, bu kenn croiser les bras rek ne ñii commencé nañ ko, nañ ko def suñu koñ. Ku nekk fi nga dëkk yaa ko war a defar, yaa ko war a sàmm, yaa ko war a taxaw. Loolu laa amoon lu ma ci.
Jërëjëf, merci professeur. Bandiara tey jii moom c'est un gars boo xamante ni ku engagé la, donte ni dëkkul Centre 2, mais dafa jóge sa koñam ñëw ba fii nii ngir gën a rafetlu initiative bi. Tey di wax Fodé lan la xalaat ci initiative bi ak ban mbégte la si am tey jii ak ban yëg-yëg la am tey jii si reboisement première phase Centre Vert.
Ok, avant tout, Baye Karim, maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu waa ATV Vélingara, n'est-ce pas? Bon, initiative moom c'est à saluer quoi, franchement, parce que lii moom c'est la première fois ma ko fii gis. Ñun def nañ ko bu may nekk président amical, xam nga, def nañ ko au niveau CM4 ak lycée. Affaire bu rafet la quoi, parce que garab moom képp ku ci xam, xam nga barke bu ci nekk, waruñu la ci woo sax ngay toog quoi. Moo tax man bu ñu Ousmane Aïdara waxee man loolu ak Thierno Moussa Bane Alliance au 7 ak ñoom benn bas, man incha Allah rabi mi tool laa nekkoon, mais ma bàyyi li may def ñëw assister, même bu dee benn 30 minutes sax laay assister, après doog a dem. Affaire da ci am barke parce que sëñ Khadim Lo sànq mi ngi ciy wax, parce que xam nga fii ndox bi da doon commencé ay mois de mai, mais léegi gars yi dañuy dem ba mois de juillet, maanaam garab yu ñuy gor ci àll yi moo tax lii yëpp, xam nga ndox bi di xam nga du yéex a di yéex a ñëw. Kon tey ñun ay jeunes bu ñu jëlee initiative ne xam nga dañu jëmbat ay garab, xam nga loolu noonu ñoom dañ leen war a accompagner, di woo autorités yi dëkk bi ñu jàppale jeunes yi, parce que lii nii moom xam nga initiative bu rafet la, parce que lii warul yem centre de kese, dañ ko war a def Vélingara fépp. Waaw, ñu ngi ciy kontaan bu baax nag, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ci Yàlla def barke ba garab yëpp taxaw ci barke Borom Touba.
Amiin, jërëjëf, merci.